Bu intérieur nag ak Makhtar Cissé.
Matar, bon, Matar Cissé moom, xam nga, man Matar Cissé, d'après recherche yi ma jot a def si moom, xam nga, gis naa ni fi mu jot a jaar yëpp, xam nga, niveau bi, xam nga, ak fi mu jot a jaar, carrière am, vraiment macha Allah. Prytanée la jóge woon jaar ci, donc nekkoon na douane, tu vois. Donc ay nit dañ yoo xamante ni xam nañu ñii dinañ mën a, c'est-à-dire du ñu am complexe su kenn quoi. Moo tax may la coaching bi baax na. Parce que ñaar, justice ak intérieur, daanaka boo seetee ñooy ñaari tànk yi téye réew. Surtout ñaari tànk yi téye démocratie. Mooy équilibré démocratie. Léegi nag, li ci des mooy naka la Diomaye di doxalee ak ñoom. Ak ban Sénégal lañ jëm. Te ñoom ñu conscience yi loolu, man daal loolu laa gëm.
Mamadou Lamine Dianté nag bi ñu jox fonction publique ak travail.
Waaw, dégg naa ko yëpp, dégg naa ko. Donc am na si yoo xamante, am na si poste yoo xamante ni ñenn ñi xaw ma leen bu baax. Maa ngi gëstu mais awma ci yenn information yu bari.
Dianté mi xam nga ko.
Waaw, non, Dianté waaw.
Boubacar Camara tamit xam nga Dianté ngi ni.
Boubacar Camara la. Non, Dianté, non, Dianté miinu ma ko bu baax. Miinu ma ko bu baax. Après xam naa ni def Boubacar Camara, ñëpp xam nañ Boubacar Camara. Boubacar Camara moom kenn du la ko présenté kenn. Xam nga, ñi xam nañ ko quoi, xam nañ carrière am, xam nañ xam-xamam, xam nañ li mu liggéeyal Sénégal avant. Nekk na koo xam il n'est pas politique. Moo tax may la man j'ai compris que ni man dama ni ah, ce gouvernement là n'est pas un gouvernement politique au fait. Li nga xam ne mooy différence bi ci différence li ute Diomaye ak Ousmane Sonko day feeñ ci gouvernement bii nii. Mooy du gouvernement politique. Lii du gouvernement politique. Comme du gouvernement politique nag, espérons que ni dinañ dérouler. Waaw.
Choix wu ci ku mel ni tamit ki nga xamante ni moom moo di Abdourahmane Diouf ba ñu dénk ministre de l'énergie et du pétrole, mu remplacé ki nga xamante ni moom moo di Birame Souleye Diop.
Waaw, allons-y. Ah bon, yooyu yëpp dama si du ma si mën a.
Abdourahmane Diouf tamit mel ni guddiñ toll ni moom président wóolu na ko lool.
Man daal li may wax, man li ma si mën a wax mooy on les a à l'œil quoi. Et que te c'est un appel qu'on doit lancer au peuple sénégalais. Ak sénégalais yi, wax leen Sénégal jot na mu yegg ci beneen phase boo xamante ni nekkul politique. Que ñu jublu ci réew mi, liggéey ko ci fulla ak fayda ak wakkilu ci Yàlla. Te message bi muy wax président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy: su wakkilu ci Yàlla du réussir. Su wakkilu ci Yàlla du réussir. Moom laa wax la fa passé ba gars yi di ko reetaan, may leen moom Diomaye, gars yi xëccoo nañ cere ji ba tuur ko ñeex mi def ko président. Faluk Diomaye maa tey ko Yàlla la. Léegi nag li fi des mooy moom mu delloowaat li ko Yàlla jox, mu delloowaat ko Yàlla, xam ni yii fi Yàlla moo koy déroulé, xam ni politique teg ko fi mu nekk, mu xam ni kenn yorul wërsëgu kenn.
Mais ndax Karim, xaaroon nga ñu mel ni Balla Moussa Fofana resté dans le gouvernement? Xaaroon nga ku mel ni Déthié Fall, vu ses rapports avec Ousmane Sonko, mu resté dans le gouvernement, sachant que ni juste avant la publication de la liste, gis nga poste bi nga xam Sonko def na ko pour wax ni benn membre au Pastef du bokk ci li nga xamante ni moom mooy.
Waaw, man nag, man dafa am nit yoo xam ne duñ ma bett quoi, bettuñ ma. Déthié Fall bettu ma mu bàyyi Sonko, parce que Déthié Fall mooy genre nit yoo xam ne dañuy natt ñoom pour teggi. Ñoom dañuy natt. Ay nit lañ yoo xam il faut, c'est-à-dire lenn laa si jàng ci Diomaye mooy Diomaye nekkul nit ku enn quoi. Day xool sa compétence ak li nga def, mu jëm la ko jox. Mi ngi jéem a def tout pour être un légaliste. Maa ngi gis naa, man maa ngi commencé comprendre lecture bi Diomaye, li Diomaye bëgg quoi. Xam nga Sonko li mu doon baare ci liggéeyu Sénégal, li mu doon yàq ci liggéeyu Sénégal dafa bari. Te la preuve, loolu bokk na si, après nañ ci ñëw, moo bokk na si li ko dugal ci parlement bi. Moom yàqkat la, moom politicien la, moom nit la koo xam dafa nekk ci ay nu mu tudd, ay defante quoi, ay defante, ci ay defante la nekk. Maintenant comprendre naa ni Diomaye su fekkoon ni dafa mel ni Sonko, ah, bu fekkoon ni Sonko la mel, suy defaat gouvernement bii nii, day dàq képp koo xam ne xalaat na ni Pastef nga bokk. Day dàq nu mu tudd, Déthié Fall, dina fexe ba dàq l'autre là, comment il s'appelle?
Kan si? Balla Moussa Fofana.
Balla Moussa Fofana. Balla Moussa Fofana, ñooñu ay nattkat lañ. Balla Moussa Fofana xam naa ko, mos na dugg sama live nii sax. Ñooñu nekk ci opposition, waaw. Ñooñu ay nattkat, c'est des gens yoo xam dañuy natt. Déthié Fall, mais Déthié Fall, c'est le Déthié Fall nekkul nit koo xam ne c'est-à-dire Déthié Fall gëmul nit quoi, kooku boppam la gëm. Fam ñi ñoo xam ne Balla Moussa Fofana, ñooñu seen bopp lañ gëm.
Est-ce que
Léegi bu ñu amee compétence bi nag, yow bu lijjanti loolu.
Est-ce que Karim, da nga jàpp ni quelque part comportement wu Déthié bi bokkoon na ci lu tax Idrissa bi muy doog a ànd ak Macky Sall, ñu bëri jàppoon ni day proposer Déthié comme ministre, mu proposer Yankhoba Diattara? Est-ce que da nga jàpp ni quelque part moom, comme li nga wax ni nit la bu nga xam nattukaay la, nattukaay boobu moo war a ñenn ñi peut-être duñu am confiance ci moom?
Non, Déthié Fall, wax dëgg Yàlla, man su Déthié Fall ñëwee ne ma weer yi feeñ na, du ma wori. C'est que foofu rek laa mën a yem ci wax ji quoi, pour nga comprendre daal, comprendre nga. Dégg nga wax ji, maanaam xam nga soo fi nekkee di développé sax day sori. Pour ma wax la rek ban genre nit laa ko jàppee quoi. Su Déthié ñëwee ne ma Karim, weer yi feeñ. Ah kon man non, bàyyi ma dégg, xaar ma xaar ba gis weer yi ba mu leer. Parce que moom doyuma, moom man doyuma, c'est-à-dire politicien la.
C'est un fin politicien, gëmul Ousmane Sonko. Bokk na si ñoo xam ne, xam nga, Pastef mooy parti politique boo xam ne nii parti kii la, parti commerce la, parti natt la. Fi mu ne nii nii, man Abdou Karim, nii nii nii, gis nga ni ma radical yi si xam ni comprendre ni Ousmane Sonko baaxul pour Sénégal, xam ni day yàq, xam ni gis nga ni ma ko comprendre ni suba suba su ma viré woon jekki-jekki ànd ak Sonko di ko défendre, attaqué Diomaye, ñu ne Karim wàlliwu Yàlla la, mooy xul bu samaanu jamono. Léegi nga gis ñu teg ma foo xam da nga naan déedéet, su ma waxee ñu ne est-ce que Pastef noonu la mel. Léegi yow su fekkee da nga nekk dóorkat, nga nekk koo xam da nga bëgg nga si bëgg nga politiquement, da ngay soxla Ousmane Sonko mu nekk benn tremplin boo xam ci ngay jaar yow pour taxaw. Fa Ousmane Sonko ay Déthié Fall dañ ko doon utiliser rek pour taxaw, parce que xam nañ ni moom ñi ko topp c'est des moutons. Àndal ak moom rek pour am benn affaire, boo ci jotee après mën nga bàyyi Ousmane Sonko. Ñoom noonu lañ mel, ils font de la politique, mais pour ñu wax ak sincérité, xaqul yaqin, topp ñu ñooy Ousmane Sonko, ñooñu topp ñu. Wax naa la fii ñaari nit laa la gis ne ñii gëm naa ne ñoom Ousmane Sonko doon dugg ci pax, dañ koy topp ci pax bi. Wax naa la ko fii ne la bu dul Waly Diouf Bodiang, nit dof, gisuma keneen ñi ci nekk ñëpp, gisuma ci koo xamante ni di nga topp Ousmane Sonko ba mu dugg ci pax bi. Déedéet, bu coolee ñu bàyyi ko foofu.
Mais ñoom Waly ba tey démissionné guñ de.
Non, mais ça, lan mooy raison démission bi?
Ah, mais ku bëggul ay poste ministre kay war a mun a teggi sa ndombal.
Non, attends, c'est-à-dire bu fekk xoolal, defal nànk, c'est-à-dire Ousmane Sonko dafay dem. Pastef dafay dem. Dàq nañ Ousmane Sonko, mi ngi ci parlement bi. Man raison démission bi gisuma ko. Xam la moo grave pen.
Ah, mais ñoom ñoo dafa am ñoo xam te ñoom ñoo doon démissionné seen bopp.
Non Penda, lan mooy raison wu démission bi?
Solidarité envers Ousmane Sonko.
Est-ce que mais kon ana Sénégal? Mais yow tu bu fekkee ni Diomaye est un démocrate, qu'est-ce qui lan mooy empêcher ñoom nit dof ñu toog seen i poste, liggéey seen liggéey, ànd ak taxaw ne ñoom? Mais loolu mooy démocratie en fait. Ñun loolu la doon xeex.
Ñeneen ñi nga xamante ni déjà dañoo montrer la voie ci démission yi, ndax duñ leen mettre ci benn position, ndax duñ leen mettre mal à l'aise, je veux dire, parce que ñëpp ngi naan dañu war a gore comme ñeneen ñi nga xam te ñoom jot nañu démissionné.
Mais Penda, Penda, lan mooy gore bi?
Khadija Mahécor démissionné nañu ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
C'est que Penda, il faut nga dégg ma expliquer quoi balaa muy jaxasoo si bopp Sénégalais yi. Man Abdou Karim, man gisuma raison wu démission. Ku mu neex nag, sa choix la, mais jàpp naa ni gisuma lu tax ñu war a démissionner. Bu fekkee ni mën nañ servir fi ñu nekk, mën nañ liggéey, lu tax ñuy démissionner? Parce que Ousmane Sonko lañ topp, mën nañ topp Ousmane Sonko, xanaa Diomaye dàq leen. Bu leen Diomaye dàqul, lu tax ñuy démissionner? Bu fekkee fi ñu nekk ñi ngi fay liggéey liggéey bu normal, teg affaire bi ci yoon. Bu ñu fi nekkee nag nekk di politique, bëgg baareel poste bi ñu leen jox, di ko xeexe poste bi, di ko xeexe, di xeex ak président, foofu nag lañ gis ne amul luñ njëriñ. Li dal Ousmane Sonko moo leen dal. Diomaye def leen allez-vous-en, dàq leen ca xaj. Loolu laa gëm. Mais su fekkee dañuy liggéey normal, lan mooy problème bi? C'est quoi le problème?
Kon yow même ñu jot a démissionné, àndoo ci liñ def.
Pour lan?
Jàpp nga ne waroon nañu ko toog.
Loolu ça explique tout simplement que Sénégal ñoru leen.
Ah, waaye gore tamit dafa am solo. Dañ gore ci Sonko rek.
Non, xam nga la maa bëgg comprendre.
Xam nga loolu tamit acte bu rafet la.
Penda, il faut toujours pas oublier.
acte bu noble Ànd ak yow bu méttee ma ànd ak yow, bu naqadee ma ànd ak yow tamit.
sama sëriñ Baye Niass Penda, Penda, déglu, sama sëriñ Baye Niass day wax mu ne nit bul fàtte sa njëlbeen. Njëlbeen mooy bi ñuy jug, Ousmane Sonko bi muy jug di wax nga koy topp, lan moo taxoon nga koy ko di ko topp? Première sortie bi Ousmane Sonko def, woote ba nga comprendre ko bari da ngay adhérer, lan moo taxoon nga comprendre ko? Loolu mooy njëlbeen. Loolu ku ko fàtte wor Yàlla ngay njëkk wor, wor Sénégal. La personne de Ousmane Sonko taxuloon ñoom ñu nekk li ñu nekk ba dem ba teg parti. Parti bañ koy teg dafa am lu taxoon ñu sos ko. Moo tax nit doo fàtte sa njëlbeen.
Mais ñi jàpp ni Ousmane Sonko moo tax ñu am poste bii.
Waaw.
Parce que ba ci yenn ministres yi sax, man tout le temps li ma gis ñu ku ñuy remercier, Ousmane Sonko la ñuy remercier ñoom ñëpp seen poste.
Waaw.
Ñoom ñëpp li nga gis ñuy bind mooy ba si ñoom may mun a jee, ñoom ñëpp Ousmane Sonko direct la ñuy remercier. Gisoo leen ñu remercier le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Je veux dire par là, bu fekkee ni ñoom ils se disent que ni Sonko moo leen joxoon poste bi, ndax tamit du ngor ci ñoom tey jii bu ñu wàccee Sonko, ñu jàpp ni dafa subir injustice, ñoom tamit ñu ànd ak moom démissionné?
Xam nga man gis nga benn yoon mooy rogo jeeru kenn pour lijjanti ay poste?
Déedéet.
Wala may jéem a lijjanti foo xam fu mu fa làqatoo noppi di am ay weccit.
Déedéet.
Ñaata activiste nga gis fi yoo xam ñoo doon ànd, ñu dem topp ci gouvernement, ñu fa ne ay chargé de mission TikTok, di leen fay ay 150 000 ki 300 000 francs, 500 000. Te pourtant xamul tax dugguma si loolu. Bëgg indépendant, bëgg ku ma ne ku ma wax ma wax la. Comprendre nga baax, bëgg taxaw expliquer li ma gëm, lu ma sentir, tëdd nelaw, xalaat ko, xaatir ko, wax ko, libéré, indépendant, maanaam moom sama bopp. Loolu la quoi. Mais dama lay wax benn affaire, loolu taxul ma condamné koo xam ne penn mu toog ne moom dafay dem liggéey ci gouvernement bi parce que moom dafa gis ni am na compétence su liggéey. Loolu du ma ko condamné. Xam fan lay bonee? Bu nekkee looy def pour politique, pour taxaw la nga amu ci, pour xeex di xeex di xeexaate, parce que loolu la ñu doon xeex ñun. Kenn ku ci nekk rôle bi nga am ci Sénégal da nga koy jouer. Révolution bi nag ak combat bi, fi mu la fu mu ci mën a yem fa ngay yem. Amul kenn. Ousmane Sonko, dama lay wax benn, Sénégal benn cancer moo fi am di yàq Sénégal, Ousmane Sonko la. Te képp ku bëgg Sénégal, bëgg dimbali Sénégal, da nga war a jug taxaw, takk say dàll, te Yàlla rek tax laa la wax de, xeex Ousmane Sonko parce que baaxul ci Sénégal. Te dama lay penda, ñun ñu man dama bokk ci ñi àndoon ak Ousmane Sonko, te loolu bokk na si loo xam ni chaque jour Ousmane Sonko, saa bu defee sortie, day confirmer loolu. Yàlla da koo nattu. Le Sénégal est un pays béni quoi.
Aussi fu mu ne nii yéen a bokk opposition bi de.
Non, waaw, mais daal ñëw na, ñëw na. Mais opposition, xam nga lu grave mooy ñun sàggan nañ ba jël seytaane ba may ko doole, def ko milliardaire, système bi def ko milliardaire, may ko doole, mu toog ba pare mu ñëw taxaw ci parlement bi nga xamante ni sax normalement dañ ko war a defal dëy.
Dinañ ci ñëwaat ci parlement.
Waaw, loolu laa il faut comprendre que donc man bëgguma ñu nekk si détail yu ay kii démissionné na.
Mais
kii démissionné. Il faut xam nga maa ngi gis benn propos bu gars yi di jël di ko tas, di ko tas quoi, naan kii dafa ŋarale fii, kii dafa ŋarale fee. Au fait même Même waa, waaw, gis naa même APR ñi ngi daanu ci piège du Pastef.
Wally, sa copain lañ ko.
Xam na lañ ki daanoo li ci maanaam li Macky Sall meloon, ni ñu leen yaree ci politique, ni ngeen taxawee woon. Waaw, waaye bu leen ko soppi ndax xale yi ni ñu mel. Njabootu Ousmane Sonko gi baaxuñu, c'est Satan. APR musuñu defaan kuy xeex góor jigéen, musuñu defaan ku koo xam day jàkkaar day xeex góor jigéen, ñu taxaw di attaque koo xam day xeex góor jigéen. Ah, c'est-à-dire am na yoo xam daawuñu ko def, donte nag di doon def ay erreur, mais fanatisme boobu noonu nekk ci waa Pastef, dem ba respecté wuñu kenn, respecté wuñu kilifa diine. Bu ñu gisee kuy woote jàmm, seytaane rek rek muy gis jàmm di ko opposé. Pastef jàmm waxuñ ci dara, waxuñ ci dara. Léegi léegi nii bu Ousmane Sonko génnoon.